Ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati, ne nag 2 at a ngi nii rek ña nga doon sàkku ci Macky Sall mu bañ a déglu ñi nga xamante ne rek dañu koy cogg ak ñi nga xamante ne lii di pouvoir ak nguur rek moom moo leen tax a jóg, ndax nag gis na ne rek mbir mu nu mel du ko yóbbee lenn rek lu dul ci weetaay, ndax nguur moom boo ci xasee ba nekk, boo demewul ak sa xel rek, li nga xamante ne moom mooy beew dina la daal di gane si. Di kaddu kii di Pape Alé Niang, mu daal di ci yokku nag ne jamono ji solitude bi nga xamante ne rek moom lay Macky Sall di dund te dara yóbbewu ko rek lu dul entourage bi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko waxul li am, ndax nag bu fekkee ne dañuy d'accord ak moom ci yoo xamante ne rek affaire politique la wala loo xamante ne dafa ñeel adversaire politique, mbir mu nu mel nii rek la mënoon demee. Keneen ko yëkkatiwaat ay kàddoom nag du kenn ko du soxna Aminata Touré. Moom nag ginnaaw bu mu gisee ne rek fexe nañ ba nasaxal lii di candidature am, waaye nag jéem koo baare rek ngir mu bañ a bokk ci jongante présidentielle yi, moom ci jëmi boppam nag nee na parewul pour dem ci dialogue tey, parewul pour dem ci dialogue ëllëg, waxtaanul guddi, waxtaanul bëccëg ak président Macky Sall, ndax étape bu nu mel lii di processus électoral bi ci jëmi boppam, kii di président Macky Sall moom ci jëmi boppam nag da koo daal di dakkal boppam. Ginnaaw bu ñu commencé woon def campagne ñi ki 10 heures, mu nekkoon ouverture campagne, waaye nag lépp loo xamante ne daal moom lañ koy sàkku jamono ji nag moo di ne nag mu bàyyi majorité bi ñu def seen, mu bàyyi majorité bi ci seen jëmi bopp nag ñu wéyal li nga xamante ne rek moom mooy seen campagne. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji daal dinay jur stress boo xam ne kenn mënul wax ne lii la, ndax li nga xamante ne nag moom mooy moom ndax li nga xamante ne la, ndax li nga xamante ne moom moo tukkee ci décision Conseil constitutionnel moo di ne nag ñu daal di amal ay élection présidentielle yoo xamante ne rek war nañ ko mën a amal laataa moom ci jëmi boppam muy daal di jógee ko ci bopp nguur gi. Di kàddu kii di soxna Aminata Touré ne président Macky Sall nag niki 2 fan ci weeru avril moom nekkatul nag lii di président bu Sénégal, ndax droit ak li nga xamante ne rek moom mooy justice moom moo ko daal di xam ne kon nag jot na rek mu daal di bàyyi réew mi ci risque bi nga xamante ne rek foofu la ko nar a yóbbee. Di kàddu kii di soxna Aminata Touré. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal, te projet boobu mooy sauver le Sénégal.